Yéen nag toog ci seen studio yi, climatiseurs yi dox. Non mais c'est la vérité.
Laaj di laaj ba
Xam nga, man dama nekkoon journaliste.
Waaw.
Man du ma daan dem oo nit ci studio di la laaj. Damay dem ca fa ngay dem, uti ay kayit, seet ko, gëstu ko, liñ mbootu ko pour xam lan la. Conseil constitutionnel, juróom-ñaari magistrat la. Juróom-ñaari magistrat yi, vice présidente bi lañ jox rapport, ne ko defal rapport ci Karim Wade ndax war na bokk. Juróom-ñaar yëpp signé ne ñoom d'accord nañ ci li am taw Karim Wade bokk. Ñu ne ñaar ñoo korom. Ñiy wax loolu, soit dañ ko tey di ko répété.
Jërëjëf mbokk yi, kon mu ngi noonu. Su ko defee rek dañ leen di nuyu, di leen bëgg, di leen kontaane baax a baax. Yéen a ko gis noonu rek lañ ko bëgg ànd ak yéen tey. Mooy bëgg nañu waxtaane Abdou Latif Coulibaly, génn bi nga xam ne defoon na ko tey ci li nga xam ne mooy TFM. Bëgg nañu waxtaane génn Bougane Gueye gi ak ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck. Waaye bëgg nañu waxtaane tamit projet diffamation bi dox diggante Mansour Faye ak Mimi Touré. Waaye itamit ay yeneen actualité bu ci xajee, incha Allah bëgg nañ cee ànd ak yéen ci Khalil TV. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, wéy leen di continuer di abonné. Ginnaaw bi ñu leen santee tamit, gërëm leen ci li nga xam ne rek mooy taxawaay bi ni ngeen nekk di jàppee ci liggéey bi. Ñu ngi koy gis, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Waaye nu ngeen ko gën a yokkee rek ci partager yi tamit day am solo, rawatina si yow mi nga xam ne tamit yaa ngi ñuy seetaan te abonné gulo, ñu ngi lay ñaan tamit nga gaaw abonné. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne lu ñuy dimbali la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu baax a baax. Mbokk yi, tey ñu bëgg a ñëw taxaw ci ki nga xam ne mooy Bougane Gueye. Papa Ngagne Ndiaye daf ko daloon ci fi nga xam ne mooy TFM faram-fàcce. Mu mel ni ki kon Bougane génnaat na waxati ay yeneen njombe yoo xam ne moo ko yóbbee tur boobu nga xam ne moom lañ ko tuddee tey, muy Bougane Juuti. Ndax li ko waral mooy Bougane nee na dafay xas impôt et domaine, dafay xas juutikat yi. Te ma gëm ne nit bu fekkente ni yow da nga jàpp sa bopp, considérer sa bopp doomu aadama comme ñëpp, nga respecté sa bopp ni nga respecté, maanaam ni nga respecté doomu aadama yi nga respecté ko sa bopp, doo jéem a tuutal kenn wala ngay soofantal kenn wala ngay doydal kenn ci li nga xam ne moom mooy askan bi. Te askan boobu yow da nga ni yow yaa ngi imité, maanaam yaa ngi imité pour jiite leen ëllëg, maanaam nga nekk seen président de la République. Waaw, léegi askan bi nga xam ne yow yaa ngi ñaan Yàlla ne da nga leen a bëgg a jiite, yow nga ne askan boobu da ngay si seet ñenn ji leen soofantal, di leen doydal wala nga leen di tuutal. Loolu bokkul ak li nga xam ne moom mooy cohérent. Bougane nag gis naa ne dafa cohérent wut ak boppam, moo waral li koy dal nii yëpp di ko dal. Ndax yow boo toogee ci kanamu télévision ne da ngay xeeb juutikat yi nga xam ne tey ñoo tax suñu maire yi di am lu ñu mën a dépassé pour dundal gox bi nekk, ci li jëm ci wàllu assainissement, éclairage, lu jëm ci sécurité, waaye lu jëm ci tamit ay yeneeni social yoo xam ne day jóge ci maire bi di dem ci li nga xam ne mooy population bi. Léegi maire boobu ci li nga xamante ni moom lay jëlee koom-koom googu mooy ay juuti. Léegi juuti yooyu, juutikat bi nga xam ne moo koy def, nga xam ne sénégalais la comme yow, di daan dooleem pour dem dundal njabootam, Yàlla jagleel ko liggéey boobu, yow nga ne da ngay tuutal di ñàkkal fayda ki nga xam ne moom mooy nit kooku. Kon yow yaa ngi wane ne kon li ngay wax ne da ngaa bëgg a jiite Sénégal nekkul dëgg ci yow, parce que bu fekkee ne yow da ngaa bëgg a jiite sénégalais yi Sénégal, kon sénégalais yi ngay jiite. Léegi comme sénégalais yi ngay jiite nag, da nga leen a war a jox cër, waaye da nga leen a war a jox respect bu mat sëkk, te xam ni ay sénégalais lañ comme yow te yóbbuloo leen dara, te ëllëg da yaay wàcc dem dagaane ji li nga xam ne mooy seen baat. Kon loolu su fekkee da nga cohérence bopp, war nga xam ne loolu kon noonu la war a demee. Muroo leen a tuutal, waaye da nga leen a war a respecté. Ñoom sax dañ laa war a gënal sa bopp, comme ni nga xam ne noonu la ko Sonko defee. Maam Sonko dafa jël boppam jébbal ko askan bi ba mu jeex tàkk, looloo ko may tey jii li mu am. Bougane, bu fekkee loolu nga bëgg, da ngay jéem a cohérent ak sa bopp, parce que Bougane cohérent wut ak boppam, ndax ay jëfam ak ay waxam toujours dafay safaanoo, day mel ni guddi ak bëccëg. Yow nga ni ñi ki nekk président de la République ak premier ministre bi tey ay juutikat lañu, mais tey ñoom la Yàlla jagleel, ñoom ñoo nekk président de la République te ñoom ñooy sa président. Te pourtant nag sa doom yow bi mu demee fi muy école yi muy jàngee, juuti yooyu moo tax mu am école yi mu jàngee. Tali yi ngay aw, juuti moo tax tali yooyu am. Lampe yi lay leer muy éclairage public bi, juuti moo tax moom mu am, muy taxe, et cetera, et cetera, et cetera. Hôpitaux yeeg clinique yeeg bari na tey loo xam ni bu nekkee biir Sénégal ba nga ciy jariñu, di si jariñu ak sa njaboot, taxe moom moo tax nga mun a am loolu. Kon li nga ñi nga xam ne ñoom ñooy collecté taxe yooyu, da nga leen a war a jox cër, nga respecté leen bu baax a baax, xam ne ay sénégalais lañ, waaye ay daankati seen doole lañ. Waaye nag métier mu noble lañ nekk, parce que alali Sénégal ñoom ñoo koy collecté jox ko nguur pour nguur mën a liggéey. Kon yaakaar naa ñooñu da nga leen a war a jox cër, jox leen respect. Waaye ba tey da nga cohérent wut ak sa bopp, moo waral nga leen di ñàkkal fayda ak di leen tuuteel. Léegi yow nga ne da nga bëgg a yore Sénégal ëllëg. Waa léegi soo yoree Sénégal ëllëg tey, nga ni Bougane Gueye nee na école bi nga xam ne moom mooy jàngal inspecteurs yi nga xam ñoo nekk impôt et domaine, école bi ñuy jàngee jàngale administratif, maa ngi fàtte Waaye kii, waaw, anyway, xam naa dinaa si ñëw. Léegi Bougane Gueye nee na moom su toogee nee na day tëj école boobu noonu. Mais Bougane, Bougane, bul foyee sa xel. Bougane, pourtant ay Sénégalais ngay waxal, 18 millions de Sénégalais ngay waxal. Dañoo jàng, dañoo am xel, dañoo muus, dañuy déglu te xam nañu kuy wax li ngay wax, sa wax ji lan la. Wax ji yenu maanaa suñ ko déggee dinañ ko xam, waaye wax ji yenuwul maanaa suñ ko déggee dinañ ko xam. Léegi Bougane, yow nga ni bëgg ngaa yore Sénégal. Léegi soo yoree Sénégal ëllëg tey, li nga bëgg yore Sénégal, kon alal jooju foo koy jëlee? Xanaa du sa alalu bopp de. Te yaakaar naa ne tey impôt et domaine googu, juutikat yooyu fa nekk tey, ñoom ngay jëflanteel, ñoo lay permettre yow pour nga mën a liggéey li nga bëgg a liggéey biir Sénégal. Kon déjà cohérent wulu ak sa bopp. Mu nekkaat ay sorties yoo xam ni Bougane wax na ko ci affaire saak bi, li mu ci wax yëpp doo mën a comprendre. Mais yow, barki démb Bougane daf fi wax barki démb moo Njaay loo xam ne moo tax ñu vaar la tey. Kon cohérent ak sa bopp, cohérent ak sa bopp. Li nga wax ci jabaru président bi, ci saagam bi, nga wëlbati nga ne yow takk nga montre boo xamante ni garanti na kër, mais pourtant état nag yaa ngi ko yoreel xaalis boo ko war a fay. Mais kon est-ce que tey ji yow ji jotul tey kon état teg la loxo pour nga war a mën a dem fay alal jooju, wala ñu ñëw saisir sa alal? Parce que kon yow ñàkkuloo ko, da nga ko am bañ koo def. Loolu lay niru, parce que boo ne takk nga montre, montre li gën a tuuti ci doom ci li nit di jëfandikoo daanaka, ci ay matériel am, lu ci gën a tuuti gën cee ñàkk fayda. Yow nga ni loolu bi nga ci amee yow noonu mën na garanti kër. Kon kay da nga am loo mën a fayee te fayulu, kon da ngaa bañ fay. Kon yow état dafa war a dal sa kaw yow pour nga fay, saisir sa alal pour nga fay, parce que am nga lànk nga ne doo ko fay. Sa wax ji loolu lay niru. Kon nguur gi, man dama leen di interpeller, ñu ñëw dal sa kaw, nangu sa alal ndax nga fay li nga xamante ne amee nga ko nguur, parce que nag état du Sénégal soxla na alal jooju, ndax am na lu mu bëgg a defal Sénégalais yi, te ci alal jooju la ko yaakaar. Kon soo ko amee bañ koo fay, kon yoon am na droit mu dal sa kaw, te moom mooy état. Bougane Gueye, yow nee nga da nga bëgg a jiite Sénégal, ba pare nga taxaw nangoo yoreel Sénégalais yi alal, ba pare lànk ne doo leen ko fay, bay tiitaru ci kanamu Sénégalais yi ne sa montre bi nga takk rek garanti na kër. Kon ana alal ji nga alal Sénégalais yi nga xam da nga leen ko war a fay, muy bor boobu noonu? Parce que seeni taxe la, ñoom ñoo ko moom, ndax liñ war a liñ soxla tey nguur defal leen ko, alal jooju ci la bokk. Te alal jooju yow yaa ngi ci amee bor, nga lànk ne doo ko fay. Kon yow nga ne Sénégalais yooyu nga bëgg a jiite, mais Sénégalais yooyu defuñu, Sénégalais yooyu defuñu. Tey bu la Yàlla tey jëfoon tey nga nekk président de la République tey, di nga bëgg ku la jox respect, di nga bëgg ku la jox cër. Kon ñii fi nekk, respecté leen ngir 54,28 Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fal. Te ma jàpp ne sax ba tey loolu ëpp na ko. Kon respecté leen ñooñu te xam ne ëllëg tey ji yow yaa leen di soxla ji pour wàcc si terrain bi, pour dagaan seeni baat, comme ni nga koy faral di waxee ne yow wër nga Sénégal yëpp, ba daanaka dëkk yi nekk Sénégal yëpp da nga koy lim. Comme jaral na la loolu yëpp, joxal cër Sénégalais yooyu, respecté leen, mooy nga respecté seen choix. Mooy ñi fi nekk tey, yow boo leen considéré wul tamit, mais considéré Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fi tabb. Loolu am solo la. Nga fexe na nga cohérence sa bopp, bay ñii lay bañ di la vaar. Te man dama gëm ne man yenn politiciens yi sax damay am problème ak ñoom, parce que tax damay am problème ak ñoom mooy yow da nga amee sa njaboot, sa njaboot gi dañuy jëflanteeg nit ñi, di demlanteeg ñoom, di dikkalanteeg ñoom, ñu nekk seeni nawle. Yow nga bëgg a politique benn façon politique boo xam ne yow day teg sa gàcce sa njaboot, ba ëllëg nan la ñuy siggee ci kanamu njaboot gi, ci kanamu seeni nawle, seeni xarit ak seeni dëkkandoor. Mais loolu rek war na mën a tax nga jéem a cadrer say wax, nga xool li ngay def lan la, bañ lay bañ di vaar. Bougane, saa boo génnee nga def sortie boo xamante ni njombe gu rëy la, maanaam toj penc goo xam ne yow sa njaboot ku ko si dégg am gàcce ba du bëgg a génn kër gi. Loolu rek war na mën a tax nga moytu te bàyyi sa xel bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Lii moo nekkoon suñu jàngat ci génn Bougane Gueye Dany gi.